An yakuna min al awliya, nag muy bokk ci waliyu Yàlla yi. Ku bokkul ci jullit ñi, naka lay bokkee ci waliyu Yàlla yi? Yow nekkoo jullit, munoo bokk ci waliyu Yàlla yi. Xumaari mooy wax de. Mu ne wa akbar dajjalin arafatul ummatul muhammadiya. Mu ne mooy dajjaal bu gën a mag bi nga xam ne xeetu Muhammad musu ko gis. Xeetu Muhammad musul am dajjaal bu mel ni Cheikh Tidiane. Xumaari mooy wax. Mu ne minal bi'sati nabawiya ila yawmina hada, ba ñu yónnee yonente bi ba tey, amul dajjaal bu gën a ponkal Cheikh. Xumaari nee na man gisuma ko. Bala fàttali ko téere bi.
Am aljawaabul mufid li saailil mustafid li Ahmad al Gumaari.
Aljawaabul mufid li saailil mustafid.
Yi mu ngi si page 65, page 78 aussi wax na fa lu tàng jër, day tudd Cheikh dinaan yal na ko Yàlla rëbb.
Kon dama xool téere bi. Mu ne wa akbaru mudillin, mu wax ci Cheikh Tidiane ba léegi de. Mu ne wa akbaru mudillin, mu ne Cheikh Tidiane mooy réeralkat bu gën a mag ci réeralkat. La chaque ni réeralkat la koo xam ne daa ñëw ne yonente bi moo ma jox benn wirdu boo xam ne wirdu bi soo wirdee benn per bi day tolloog nga wàccee alquran 6000 fois. Wirdu bi soo ko wirdee dafa loo neex ci bakkaar. La chaque. Mu ne bulee bii haadal maghrib, mu ne dañ ko nattoo waa Maroc nag. Mu ne Cheikh Tidiane am nattu la ci waa Maroc. Waaye tey nag yaakaar naa Cheikh Tidiane nattu la gën a ci waa Sénégal la gën a nekk nattu ko waa Maroc.
Wallahi.
Sa Marocain yi fii boo di wax Cheikh Tidiane, dañu naan Cheikh Tidiane, mais pourtant yéen Sénégalais yi fii ko teg, ñun teguñu ko foofu. Marocain yi lii lañ lay wax. Marocain yi fii ba fii jàkka yi Marocain yi ñoo ko géré. Dañ lay wax di carrément ne la man Sénégal dañ maa jaaxal, boo demee Fass ñoom kese ñoo fay ne, Sénégalais da ngay gis. Li Marocain yi ñoo koy wax, ñoo naan soo demee Fass, boo demee Fass Sénégalais yi rek ngay gis. Bay wax Cheikh da naan non Cheikh man ñu si bëri joxuñu ko benn importance. Naam, ñu dem bay la demal anamu war na yeneen page. Mu ne li suui xazihi. Mu ne Cheikh Tidiane ku ñàkk chance la, ku ñàkk chance la moom Cheikh Tidiane. Mu ne walaw war ma lu ci des, walaw
atlaq walaw atlaqna.
Walaw atlaqna anaad al qalam fi dikri
zikri fujurihi wa kufrihi
wa dalail, demal, wa
dalail qaati'ati ala dhalika
la asma'naaka al ajabal ujaab.
Ujaab, naam.
Mu ne bu fekkente ni yow dañoo toog di la wax Cheikh Tidiane kàccoor ba mu kàccoor moom Cheikh Tidiane ak ay tegtal yu wane ni moom kee yéefar la bu mag, mu ne bu ñu toogoon fii di la ko nettali di nga gis mbir mu yéeme. Xumaar yi mooy wax de, man damay firi nag li may wax nii, xam naa di ngeen dagg benn partie ne Alpha wax lii, damay firi de, xam naa moom yéen a ngi ci di dagg benn partie ne Alpha lii la wax, mais maa ngi firi lu xumaar yi di wax. Kii mooy Ahmadul Xumaar yi. Kii day dal Ibnu Taymiya, day dal Ibnu Abdul Wahab, day dal suufi yi. Kii tey gàmmu, gars yi bu ñu daganal gàmmu, kii wax li ci Cheikh Tidiane, kii wax li ci Cheikh Tidiane, koo gis muy daganal gàmmu ci kii la dellu. Kii moo indi ay aayam ak xadisam yi dul jeex, ne xadis yëpp day daganal gàmmu, ci gàmmu lay wax. Alxumaari, damaa fàtte téere bi, mais téere bi Fadailul xaw ma ihtifaal mawlid nabi xaw ma, Xumaari la. Xumaari daanaka lépp lu ñuy wax.
Mooy seen boroom xam-xam 20e siècle, Sofianke yi muhaddis la woon.
20e siècle muhaddis la woon.
Sofianke yëpp kii la ñuy tiitaroo si xadis si 20e siècle bi.
Naam, muhaddis la moom Xumaari. Mais nag parce que xamoon na xadis moo tax xamoon na ni Cheikh Tidiane dajjal la, parce que au moins nekku woon suufi bu àgg ci ay shirk, àgg woon foofu moom Xumaari àgg woon ci ay shirk tamit, yenn bidaa yu ëpp yi tamit àggu ci woon.
Te lu wax fi dafa sori, dafa bëri ma suñ su cité woon.
Wa afjaru faajirin. Xumaari moo wax lii, kii moo leen gën a xam Cheikh yéen waa Sénégal.
Ak su cité woon maanaam Cheikh, maanaam luy wane Cheikh, maanaam kàccooram ak kéeféeram dafa bëri, subhanallah Cheikh.
Loolu la wax. Mu ne bu ñu jëloon suñu xalima, mu ne bu ñu jëloon suñu xalima ñun Xumaari, mu ne suñu xalima bu ñu ko jëloon di wax Cheikh nu mu nekkee kàccoor ak nu mu nekkee ab yéefar, mu ne ak tegtal yu leen di indil, mu ne di ngeen gis affaire yu yéeme, mais di ngeen gis lu yéeme.
Effectivement.
Yéen waa Sénégal, kii moo leen ëpp xam-xam, kii moo leen gën a xam ci Cheikh Tidiane, parce que kii moo nekk ak moom dëkk ba mu nekkoon fa la Cheikh nekk muy Maroc. Kii moo wax lii.
Mais Cheikh moo ko waxal boppam. Cheikh nee na man fu ma yegg si martaba, su ma ko waxoon ñëppay dëppoo si sama kéeféer. Démb rek publier naa ko.
Subhanallah.
Cheikh moom moo leen wax ni man xenc wuñu xetu lislaam. Wallahi moom moo waat de, wa wallahi ma chamamna raihatal islam, wallahi xenc wuñ xetu islam. Yegg nañ si martaba fa Yàlla nga xam ne xaraam nañ ñu tudd martaba boobu. Cheikh mooy wax sa Jawahirul Maani, mu ne suñu tuddoon martaba boobu, su ma leen ko waxoon, maam Sëriñ Sofiyanke sax ñoom ñëpp dinañ dëppoo si sama kéeféer, waxatuma la keneen ku dul ñoom.
Naam, comme gis ngeen, comme lii benn la. Xoolal tey lancement la rek de. Non, suba mooy gën a garaaw. Suba ba ma ñëw, suba su ma ñëwee di ngeen bàyyi Umar Sall par force. Guerre day saf mondial, dañ ko guerre. Ñun moom dara ngeen dul mun si ñun, ñoo leen jaaxal. Fii dëkk luwaa la de, seen yëfu dof yooyu Sénégal la yëpp de. Waaw, xam nga ki nga bëgg a jot ci moom, mënoo jot ci moom, mu lay wax lu leer, muy wax chaque jour wax dafa leer, nga xam ne lii dafa leer.
Turu téere baa ngi.
Téere baa li saa'il mustafid.
Aljawaabul mufiid Li saa'il al mustafid. Waaw, Ahmad al Ghumari, donc al Xaafiz Ahmad al Ghumari man Sofiyanke moo ko bind.
Bismillah, ñu ngeen fekk si ci guerre boobu. Mu ngi nii, comme lii gis ngeen, Xumaar yi moo ko wax. Ma tënkal leen lu Xumaar yi wax ci gàttal. Nee na Cheikh Tidiane bokkul ci jullit ñi. Mu ne Cheikh Tidiane bokkul ci jullit ñi. Waxuma laa muy doon waliyu. Xanaa nit balaa ngay doon waliyu da ngay nekk jullit. Alxumaar yi di ab sufiyanke mag, mu ne Cheikh daa nekkul jullit bay nekk waliyu Yàlla. Mu ne mooy dajjaal bu gën a mag bu xeetu Muhammad xam. Mu ne xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dajjaal bu ci gën a mag mooy Cheikh. Mu ne ba ñu yónnee yonente bi ba tey amul dajjaal, amul dajjaal soskat bu gën a mag Cheikh. Xumaar yi ba tey mooy wax. Mu ne ku ko gën a kàccoore amul. Xumaar yi ba tey mooy wax. Mu ne Yàlla moo ko nattoo waa Maroc, ma dolli ci man waa Sénégal, damay dindi Maroc, Yàlla moo ko nattoo waa Sénégal. Mu ne bu ñu jëloon suñu xalima rek di wax ci kéefooru Xumaar yi ak di wax ci kéefooru Cheikh ak di wax ci kàccooru Cheikh, mu ne duñ fi jóge, fii la ñuy fanaan.
Te saa yu tuddee Cheikh si téereem bi, da koy ñaanal Yàlla rëbbaange Yàlla.
Te saa yu ko tuddee ci téere daal, Yàlla ko Yàlla rëbb. Gis nga mu ne mu ne wa zalika qawlu Ahmadu Tijaani laanahullah.
Wa min zalika qawlu Ahmad Tijaani laanahu llah.
Mu ne wax bi nga xam ne moom la Ahmad
Soxor soxor na nag.
Dégg nga Xumaar yi moo wax de, mu ne wax bu Cheikh
Ah, day xabaxahullah, di ko ñaanal lu bon.
Mu ne wax bu Cheikh Tidiane wax, Yàlla ko Yàlla rëbb. Xumaar yi moo wax lii de. Xuma damay firi de. Boo leen di xoolal, boo leen tuxal nag, tuxal leen nag li ma ne Xumaar yi moo wax, dégg ngeen.
Mais téere baa ngi ñu jàkkaarloo kay, ñoom bu fekkee ne ñoom kay nii.
Voilà, téere baa ngi Mu ne teg ko ba gis ko bu baax. Anamu fu mu ne laanahullah. Mu ne innahu alxaqiqa, ah, wàccal, innahu alxaqiqa allati
Xuliqatul xaqiqatul muhammadiya li ajlihi.
Li ajlihi. Demal.
Wa qawluhu inna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala lahu yaqzatan.
Wa qawlu Ne Yàlla moo ko dikkee yàq sa. Gis ngeen ci suufi la de.
Yaa waladi anta xaatamal awliya.
Très bien. Mu ne Cheikh Tidiane wax bu mu wax ne yonente bi moo ko ne yow yaa tëj waliyu Yàlla yi. Nee na wax jooju fen la.
Kama anni xaatamal anbiya.
Naam, nee na ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo la wax yow Cheikh Tidiane, yow yaa tëj wali yi comme yonente bi sallallahu alayhi wasallam nu mu tëjee yonente yi. Xumaar yi nee na Cheikh wax boobu mu wax nee na day fen, du dëgg. Xumaar yi moo wax.
Naam, ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko ne fa kullu man iddaa al wilayata ba'daka fa huwa kaddaab.
Wa huwa kaddaab.
Wala fa huwa kaadib, naam.
Kii suufi la de, kii du sunnit. Kii xoolal day dal Ibnu Taymiya. Kii waa ji day dal Ibnu Taymiya, day dal, yaakaar naa dal na sax Abdul Wahab, Muhammad Abdul Wahab, yaakaar naa radd na Muhammad Abdul Wahab sama jëm. Day dal Ibnul Qayyim, kii day dal Ibnu Kathir, kii day dal mboolee bi ahlu sunna, kii da leen dal.
Waaw.
Xaw na sax kii Ibnu Taymiya.
Instant mi ngi cité yeneen fii, ay waxi Cheikh lay cité fii.
Xoolal ay waxi Cheikh lay ñëw mu ne.
Wa minha anna man raahu ila sab'i darajat yadxulul jannat.
Naam.
Waaw, ku gis seet Cheikh sept fois da ngay dugg aljana moo dëgg Yàlla.
Mu ne waaw, mu ne Cheikh nee na ku ko gis sept fois day dugg aljanna.
Mais loolu am na Cheikh fu muy waxee si Jawaahirul Maani.
Waaw, mu ngi si Jawaahir, mu ngi si Jawaahir. Mu ne ak wax bu mu wax ni anna al fatiha, anna salaatul fatiha, fii dafa tëb, fii xam naa saqt la ci téere bi, xam naa salaatul fatiha la bëggoon wax.
Waaw, salaatul fatiha afdalu min al quran.
Afdalu min al quran yi. Mu ne wax bu Cheikh wax ni salaatul fatiha moo gën al quran.
Wa annaha min kalaamillahi al qadim.
Mu ne wax bu Cheikh wax ni salaatul fatiha waxu Yàlla bu yàgg la avant alquran di wàcc, maanaam Yàlla da koo wax bu yàgg avant alquran di wàcc. Gis nga lii la Gumaar yi indi, mu ne lii yëpp ay fen la te ku ko gëm yéefar la. Mu ne ak lu mel nii min kufri. Mu ne
fi kufri min hada qabil dalla anni.
Naam, mu ne yu mel nii, mu ne kéefar yu mel nii, mu ne Cheikh yi rek lay wax. Comme kii suufi la comme yéen, kii moo wax ci Cheikh. Kii lu wax moo gën a garaaw Omar Sall wax foofu. Omar Sall waxul sax Cheikh, tuddul Cheikh. Omar Sall nee na leen waxul sax wasifa. Man Alpha nag maa ne wasifa.
Te indi na waxu Cheikh fu muy wax ni Cheikh même yéeféer bu ko gisee yawmul isnayn ak yawmul jumaa aljana nga jëm, parce que si iman doo dee lu da nga am amee iman.
day dugg
Bu dee jullit nga moom, boo deewee da ngay dugg aljana.
Téere bi nga yor wala machine?
Machine, machine.
Oui, parce que man maa ngi koy wër après envoyé am PDF, maa ngi koy wër fan yëpp gisuma ko.
Incha Allah.
Yor naa PDF bi, dinaa la ko envoyé.
Waaw kay, envoyé ma ko. Léegi bii di ñëw moom xam naa samedi suba moom.
Allah.
Naa ci lii rek la ñuy ñëw spécial. Comme gis ngeen seen waa ji Cheikh ci mu dundal Maroc, borom xam-xamu suufi ni moom moo wax wax bii ci moom. Waaw, ma tënkaat ko mu leer. Nee na Dajjaal, nee na Cheikh bokkul ci jullit ñi sax, waxuma la ak waliyu Yàlla la. Balaa ngay nekk waliyu Yàlla faa nga nekk jullit. Mu ne Cheikh mooy Dajjaal bu gën a mag bu xeetu Muhammad xam. Bépp Dajjaal bu romb, ku ci gën a mag moom mooy Cheikh. Mu ne ba ñuy yónnee yonente ba tey mosuñoo gis Dajjaal bu gën a mag Cheikh. Xumaar yi moo wax lii de. Mu ne mooy kàccoor bu gën a mag. Mu ne su ma jëloon sama xalima rek di bind tey, di bind ci luy wane ne Cheikh kàccoor la ak yéefar la, mu ne du jeex, di ngeen gis lu doy waar. Bu ñëwee suba nag ñu àggali ko benn par benn. Naam, Yunus, ñu bàyyi gaay bi.